Mbokki internet yi, ñi ngi leen di nuyu, mbégte la ak contentement. Tey nag ñi ngi ñëw fi nga xam ne moom mooy Serigne Maodo Kandé, mu doon def chaque an li nga xam ne moom mooy gàmmu. Ren ñu gis coppite xew am, ñu def ko ziar, mu jaaxal ñu bëree bëri ñoo xam ne tey ñu ngi doon xaar guddi gi. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, Lamine Samba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Te di leen baalu ak di baalu ak képp koo xam ne mu ngi ànd ak ñun di seetaan Wax Na TV.
Na TV.
Ci suñu waxtaan bu ñu war a sekk ak yow. Ci wàllu li nga laaj ci wàllu ziyaara bi. Ñu ko doon def gàmmu. Ñu soppi ko ziyaara. Incha allahu rabbi. Ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara. Bismillah.
Lu waral ngeen indi def ko ziar? Parce que ñi àdduna yëpp gàmm lañ ko xamee woon. Depuis 11 ans mi ngi nii, ñëpp gàmm lañ doon wax. Ren lu waral ziar bi?
Waaw, lu tax, lu waral mu def ko ziyaara, li ko waral xaw na bari. Mais dañ koy tënk rek. Lu ci njëkk, dama xool ne bari na gàmm yoo xam ne presque li nga ci bëgg doo ko ci am. Ci yenn waxtaan yi guddi gi. Dangay nekk nit nga téye leen, duñu noppal. Te duñ ci gis lu am njëriñ. Wala nit ñëw gàmm bi, ñu am bunt fu ñu mun a wéetee, def naka su dul noonu. Man ñëwuma gàddu ba Bàkkaar boobu.
bàkkaar bi.
Ñi Yàlla may ñi am baatin nag, mun nañ ko gàddu. Yàlla may na leen baatin, waaye man nag, comme que man awma baatin bi, te nga gis naka sudul noonu ci yoo xam ne yow dool doo ma nekk nag. Léegi dama koy def tam lu gën a simple. Ma indi ko, ma def ko ziyaara.
Nga def ko
te ziyaara moo gën a simple, moo gën a oyof, moo gën a noppal. Parce que boo xoolee, ñu ngi koy tàmbalee depuis 9 heures ci suba.
Depuis 9 heures ci suba ba.
Waaw, depuis 9 heures suba ñu ngi nekk ci mbiru bi. Ñu njëkkee def alquran, jàng ci alquran ci ay lim yu bari. Ñu def ci ay wérd pour ñaan Yàlla, ay lim yu bari. Ba ñu ngi koy doog a paree ni 22 heures. Kon xam nga ne presque wutul dara ak gàmmu bi.
Su ma la déggee ci biir wax bi, da nga ko def pour nit ñi gën ko bàyyi xel, pas mbumbaay, pas xumbaay.
Waaw.
Mais def ko pour nit ñi gën ko bàyyi xel.
Waaw, dama ko def pour gam ñëpp mënuñ ci bokk. Xam nga am nañu guddi gi wértuñu. Toog guddi yombatul ci ñoom.
Dëgg la.
Waaye boo defee bëccëg, ñëpp dañ sawar bokk. Ñëpp mun ci bokk. Ku nekk mun ci am lu mu bëgg. Waaw, kon loolu ngir yombal ñëpp mun a bokk yiw bi. Waaw, mag ak ndaw mun a bokk yiw bi. Parce que bu dee guddi ñu bari dañ ko mën a bokk. Waaye bu dee bëccëg bi ñëpp dañ ko mën a bokk. Parce que jafewul.
Dëgg la.
Waaw, defee ko heure boobu ñëpp mun a bokk yiw bi, ñëpp mun a gisee, ñëpp mun a saafante. Moo gën a oyof daal. Man de sama bopp moo gën a oyof ci man. Ak ci falo même sama biir coono yaram. Moo gën a oyof ci man.
Moo gën a oyof ci
waaw, parce que guddi gi moom, bu dee gàmmu la, da ngay nekk avant gàmmu bi, da bëccëg bi daal da ngay nekk ci dang-dang, di sonn. Guddi gi ñëw nga continuer. Boo xëyee suba doo mun def dara.
Dëgg la.
Dëgg la, Yàlla jar na ko, yonent bi jar na ko. Mais tamit boo amee noo ko mun a defee ba mu coono bi oyof tuuti, a defee ko nag rek. Yàlla boo ko woowee guddi mu woy la, boo ko woowee bëccëg mu wuyu la. Waaw.
Nga xëy woote, sa mbokk yëpp ñëw wuyu si la.
Waaw.
Lan nga yëg?
A sant Yàlla bu baax. Mbégte bu rëy lañ ci yëg. Parce que nag xam nga gàmmu bi, kii lu ñu soppi des ziyaar ak tàmbale ko gàmmu. Boo gisee nu muy doxee, da nga xam ne Yàlla mu ngi ak mbir mi. Waaw, parce que bu ñu ko doon tàmbale, ñu ngi nekkoon huit personnes. 2010 bu ñu ko tàmbalee, huit personnes la woon. Ñu nekkoon ci ni ñu reyoon sept ginaar. Waaw, ñu def kaamil, ñu def ay dog, ñu ñaan, ñu tasaaro. Léegi bu demee ba ngay def ay nag, di dajale, def ay baas, baas fees. Kon nga xam ne mbir mi, Yàlla mu ngi koy doxalal boppam.
Yokk mbiru Yàlla kon yokkute rek la.
Voilà, mu ngi koy doxalal boppam. Waaw, moo tax nag boo gisee nit yi ñi teew, te ngay fàttali ko image ni nga ko tàmbalee, day neex.
Day neex.
Waaw, day neex trop.
Léegi ñi nga xam ne da nga leen tàmmaloon gàmmu gi, ku ci mel ni man maa ngi doon xaar 22 heures. Léegi lan ngay wax internet yi? Defe naa ne ñi ngi xaar, lan ngay wax ñooñu ñi nga xam ne ñu ngi doon xaar 22 heures la ñuy dugg ci baas bi, sama genre rek ak Nabou Diagneen bi?
Lu njëkk moom dañ leen jéggalu moom. Lu njëkk dañ leen jéggalu. Parce que nit ki moom boo ko tàmbalee mbir moom, waroo ko dindi.
Dëgg la.
Waaw, boo koy dindi tamit nga yegal ko. Waaye boo ko tàmbalee ba mu yàgg nga dindi ko te yëgoo ak moom, dina xaw a nekkee lu ko bett. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax, di leen baalu ak. Te incha allah rabbi ñoo xamal leen rek ñu doxee nu mu gën a oyofee rek. Noonu lañ xalaatee. Dañ yaakaar lii moo gën a oyof ci nit yi.
Te lii moo méngoog jamono.
Voilà, moo gën a oyof ci nit yi. Moo tax ñu indi ko fii. Waaw, incha allah rabbi beneen yoon dañ koy teel a wax ñëpp, ñu xamee ko noonu. Parce que buñ ko waxtaanee moo gàtt. Diggante mardi lañ ko waxtaanee. Buggu ñoon bis bi raw ñu. Waaw, buggu ñoon bisu gàmmu bi tey raw ñu.
Moo tax teeluñu ko programmé, changé date bi, moo tax ñu bari dégguñu ko. Waaw, du Na TV rek. Waaw, du Adja Nabou rek. Waaw, ñu bari déggu nañu ko, dégguñu ko.
Dëgg la.
Waaw, Adja Nabou déggu ko, Lamine Samba déggu ko, ñu bari tamit dégguñu ko. Waaw, parce que nuñ ko waxtaanee dafa gàtt. Bëgguñu woon bis bi raw ñu, moo tax.
Dëgg la.
Incha Allahu rabbi, at bii di ñëw, dañ koy waxtaanaat. Yéen ñëpp ngeen bokk ci programme bi.
Incha Allah.
Ñu defee ko heure boo xam ne da ngeen xam heure bu ñu ko tàmbalee ak heure buy jeex.
Dëgg la.
Soobee suñu Borom subhanahu wa taala.
Léegi lan ngay wax dernier tàggatoo ak lan ngay wax taalibe yi nga xam ne tey ñëwoon nañ ziar si?
Di sant Yàlla. Te di leen sant. Te di leen gërëm. Te di leen ñaanal Yàlla. Ñi ci bokk yëpp nag. Ñi ci jàpp ci mbir mi bari na, macha Allah. Waaw, ku lim juum. Wante nag, ma njëkkee d'abord. Comme yow Lamine Samb. Ñi ci jàpp depuis avant bis ba tey.
Dëgg la.
Ak Adja Nabou. Waaw, ak Na TV ni ñu jàppee woon. Macha Allah. Ba tey yegsi. Ak ñi ci jàpp ñeneen ñi des na sama xarit lañu ak sama taalibe yi. Mel ni Pape Isma Kane.
Pape Isma Kane.
Macha Allah, Pape Isma Kane. Xale la boo xam ne jàpp na ci mbir mi façon fa place boo xalaat. Fa bu côté boo xalaat jàpp na ci. Waaw, kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di ko ñaanal moom ak xale yi ñu bokkaloon yépp. Waaw, incha Allah. Moom ak sama mbokk yi. Mel ni sama mag Seydou Kandé. Ak Ali Diaw. Ñi ci bokk foofu yëpp ak Nafi Diaw. Mayram Mbaalo. Waaw, ñi fi jàpp bu bari na, macha Allah. Bu fekkente ñi nekk bitim réew, am na ñi ci jàpp ñu mel ni Daado Ndiaye. Macha Allah, mu ngi Hollande. Mel ni Awa Ndiaye. Macha Allah, mu ngi Italie. Ñoom ñu jàpp nañ ci biir bu baax. Waaw, mel ni Mamadou Sirin Anne, mu ngi Belgique. Macha Allah. Mel ni Daouda Dieye, mu ngi France, macha Allah. Waaw, ñi ci jàpp bari na. Waaw, kon mel ni Ablaye Ba nekk Maroc. Waaw, macha Allah. Kon ñi sant Yàlla bu baax. Ñi ci jàpp bari na. Kon nag, ku lim juum.
Ñu def ñaan kon.
Waaw, ku déggul turam, na ma baal. Mu xam ne doomu aadama motul.
Motul, Léegi ñu def ñaan.
voilà, incha Allah.
Te bëgg nañ nga ñaanal Na TV mu tàkkaale nag.
Incha Allah. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Yàlla na Yàlla barkeel liggéey bi.
Amiin.
Yàlla na Yàlla yaatal wërsëg bi.
Amiin.
Yàlla na Yàlla yóbbu télé Na TV.
Amiin.
Ba mu wër àdduna bi yëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na yóbbu télé Na TV ba mu wër àdduna bi yëpp.
Amiin.
Parce que nag télé Na TV mu ngi def solidarité bu mag nag. Waaw, mu ngi dimbale de jullit yi. Mu ngi dimbale doomu aadama yi. Parce que moom diisu ci dara. Ku ko woo mu wuyu si la.
Dëgg la.
Ci noo mun tamit xeebul kenn.
Dëgg la.
Kon kooku nag kuy liggéey solidarité bu mel noonu, kooku war nañ ko ñaanal lu mu am Yàlla yaatal ko.
Amiin.
Adja Nabou dafa war a am ay milliards, milliards.
Amiin.
Waaw, parce que lu bu amee ay milliards dina am njëriñ.
Amiin.
Kon képp ku am ay milliards, mu am njëriñ, war na am ay milliards.
Amiin.
Ku am ay milliards nag du am njëriñ nag, kooku nag moom xaw ma ci dara. Yàlla ci Yàlla def jàmm.
Jërëjëf.
Yàlla ci barke Kontaan naa ci yéen bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Jërëjëf.